Du gis ku lay daan. Kenn du ko gis.
Non, Fala bu moom ku nekk ci làmb moom di nga mës a daan. Fii amul mbër muy takk ngem.
Waaye bi mais man pour man Balla Gaye,
Pourtant Franc bi boo demee ki koy daan sax seen day bett Sénégalais yi.
déglu ma fii, Balla Gaye mu wér péng dara dalu ko, mën na lu ne ci làmb.
Mel ni mu war a mel.
Entraîné am doole.
Man foofu rek laa yem. Li ci des nag moom promoteur ah ma ne Balla Gaye bu wér péng, entraîné, am doole, kenn dàq ko bëri.
Ah, delluwaatal ci baat yi nga wax. Delluwaatal ci baat yi nga wax. Waaw. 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 Kon loolu bu ko Balla Gaye indilee ba pare boon ñu ko, ñu nangul ko mu bëreeg Franc.
Waaw. Ah non, nee na mën na ci dara. Après on va essayer de voir.
Jeex na.
Ki ne Baba sa décor bi nu mu demee nga ni
Ah, décor bi Abakara moo ko defar.
Nit ku baax.
Abakara construction, Abakara waa.
Abakara mel
Mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Waaw, construction la nekk ak décoration. Ku ci bëgg tam décoration bi mun na tam pour sa kër, pour sa salon, du ci plateau kese. Numéro 77 la, 629 56 91.
Non, boo demee
629.
77 629 56 91.
da lay jàpp, day jàpp këru lëmb, décorer ko ba mu rafet.
Jërëjëf. Ba mu rafet.
ba mu jeex takk.
Loo ci soxla ci décoration ci kër ci
Abakara ndaanaan la,
Waaw, mooy construction lay def ak décoration.
fu mu mën a doon. Décoration kenn dàqu ko ci réew mi ak Bécaye.
ndaanaan la Abakara.
Voilà.
Demal nga dugg ci compte TikTok bu Abakara nga seetaan nga xool.
Kon Abakara mbokk yi moo def lii. Kon ku ko soxla numéro téléphone yaa ngi noonu. Dañuy dellu si nag léegi ñu ñëw ci Boy Niang. Gis nga combat Franc ak Tapha Tine jeex na. Bi mu jeexee ci guddi gi, Reug Reug ñu ne yor na certificat de guérison. Te yow ca guddi ga
Da nga naan ca guddi ga ñuy coow Boy Niang 2 Franc.
fi nu xalaate Boy Niang 2, man ba may génn ca làmb ja dama ni Boy Niang 2 ak Franc mooy combat bi. Ca minuit ba avant ñuy tëdd nee na nu Reug Reug wér na te Reug Reug nga waroon a bëree. Information yooyu jaxasoo yooyu, yow lan moo ci sa xalaat?
Waaw père, wax nga dëgg. Comme ni nga ko déggee noonu laa ko déggee, Sénégalais yëpp dégg ko. Di wax ni dafa baax ñu leeral, parce que àdduna wax bu bëree rek Sénégalais yi dañuy déglu au niveau national et international, parce que ñëpp ñooy seetaan Bantamba TV, ñëpp ñuy déglu. Moo tax dafa baax ñu leeral, ñëpp dégg. Comme ni nga waxee rek, maag Reug Reug am nañ combat. Gaston Production tëgg ko, muy sunu frère Makan Mbengue, mu jox ñu avance, ñu war a bëre. Ma am blessure, dem France faju, ñëw ñu jàpp combat bi. Reug Reug am blessure, ñu puusaat combat bi, mu dem faju ñëwaat, ñu jàpp combat bi le 29 juin, mooy dernier jàpp bi ñu ko jàpp. Bañ ko jàppee, ñu nekk di ko waajal. Bañ koy waajal, déglu nañu un mois avant ñuy wax ni Reug Reug du bëre combat bi, du bëre du combat bi, mais ñun yooyu yëpp duñ ci basé wu. Après ci lañ dégg ñu ne Reug Reug dafa def choc, dafa accidenté. Ba ñu dégg ne dafa accidenté, ci suba sa promoteur bi nga xam ne moom la tëgg, muy Makan Mbengue, ci la woote conférence de presse. Ñu wuy si ko, mu wax ni waa kër Reug Reug ñëw nañ këram, wax nañ ne ko Reug Reug dafa def accident. Mu ne comme loolu la, mi ngi xamal nit ñi ne combat bi du mënati am le 1er janvier. Léegi mu ne ci ni mu gisee ak staffam ba ñu waxtaanee, dañu libéré Boy Niang pour mu dem bëri ji, parce que xam na ni toogaay bi yàgg na. Ci diggante boobu mu libéré ñu, parce que làmb muy man, muy Reug Reug, muy Makan, lépp dafa am lu ñu tënk, muy CNG bi nga xamante ni moo doon léegi fédération de lutte, moo ñu tënk ñu ñëpp. Ci lim ñu tënkee mooy règle ak ay texte. Ci texte yi, man dama bokk mbër yi nga xamante ni su ma ménagé day indi texte yi, ma yor ko sama kër di ko jàng pour bañ a def benn faute. Ci texte yi, su ma ci juum rek, Babacar mi ngi ni toog, am nañu fi toog ñu xam texte yi, mun nañ ma wax ni ah du noonu. Ñu wax ni sa mbër bi ngay bëreel, bu fekkee ni dafa blessé, au bout de 3 mois indiwul guérison, yow texte daf lay libéré nga mën a dem bëre ji, ba pare teewul nga amet promoteur bi combat.
C'est ça.
Babacar, dëgg la wala dëgg?
Loolu dëgg la.
Reug Reug ba mu gaañoo mi nekk le 6 novembre. Le 6 novembre, le 6 février mooy 3 mois. Donc en première texte moom libéré na ma su fekkee texte la. Beneen bi mooy dañ dégg léegi, comme ni nga ko waxee, ñu ne Reug Reug envoyé na guérison. Li ko dal daf maa dal. Ba ma blessé, damaa dem France faju ba wér, ma jël sama guérison envoyé ko Père Bourkhane.
Ñaata mois?
Non, man ba mu dee sama gaañu sama faju matu sax 2 mois.
Waaw, procédure bi.
Mais ma waa procédure, ma envoyé sama guérison Père Bourkhane. Père Bourkhane dem CNG, Dugal sama guérison, ñu ne ko guérison mënoo ko dugal, il faut que Boy Niang ñëw.
Présence physique.
Présence physique bu Boy Niang, il faut ñu am ko. Def contre expertise. Donc guérison bi duggul. Moo tax parfois nga dégg fan yi sama staff yi di wax guérison Reug Reug duggul, parce que amaguñu acte de présence am comme man nañ ko defee. Ma ñëw ñu yóbbu ma hôpital principal, boole ma ak docteur, ñu defal ma physique contre visite contre expertise, daal di may activer ne ma waa Boy Niang wér nga, mën naa bëri. Loolu defaraguñ ko Reug Reug, moo tax ñun ñu sukkandiku ne Reug Reug dugalagul guérison. Yónnee guérison ak dugal guérison bokkul. Loolu moo ñu tënk. Texte bi nee na Reug Reug bu fekkee dugal na guérison, promoteur bi dafa am ci 3 mois pour tëgg maa moom suñ combat. Loolu Babacar texte moo ko wax wala wax ko. Ci 3 mois yooyu Reug Reug bu ñu nee dugal na guérison, bu ñu nee dugal na, bu dugalee ci mois de février, mois de mai lañu war a bëri kon. Te il faut que Sénégalais yi ma leelal leen ne man Boy Niang musuma wax ni du ma bëri ak Reug Reug. Man dama nekk ci disposition bëri ak Reug Reug. Waaye nan laay bëri ak Reug Reug mooy damay basé wu ci texte li ma may, muy sama àq ak sama yelleef, moo war koo jël ci texte. Beneen bi texte wax tamit ne Reug Reug mi nga xam ne mooy sama adversaire, man Boy Niang mi adversaire, bu ñu xasee ba régulariser suñu combat, maa ngi moom yëpp kenn amul droit defi MMA tant que bëriwuñ suñu combat. Loolu Babacar texte moo ko wax wala waxu ko. Donc man ñett yi texte wax yëpp père daf ma ko may, texte daf ma ko may man Boy Niang mi toog. Donc jàpp naa li ma texte may dem naan dara du ma ko xañ. Man Boy Niang pare naa pour bëri Reug Reug ci lat na ñëw ñu xool ko ne wér na. Xool ko ba ni wér na, mu ne wér na. Promoteur bi jàpp ci 3 mois ñu bëri.
Ci 3 mois.
Ñu bëri.
Ngeen Waaw.
Benn. Ñaar tamit bu ñuy bëri moom amul droit bëri ji MMA ba pare soog a bëri
Nangu naa.
Moo tax père jaxasoo bi dafa bëri. Ma bëgg tamit jaxasoo bi lu mu bëri bëri Sénégalais yëpp ñu déglu li ma teg si may ak lu teg si may Reug Reug ak lu teg si may Makan Mbengue. Makan suma frère la, ba muy taxawal combat bi dama maa fay prix ci guddi gi.
Yow te deux derniers combats Makan na ko tëgg.
Moo ko tëgg.
Ba bii moom ba muy bii ak yeneen deux yi.
moo tëgg Sama papa Sama papa Gaston.
Yaag Modou Lo. Waaw.
Maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla xaraa àjjana. Moo dox maag Balla Gaye tëgg ko.
Balla Gaye.
Mu pare maag Modou Lo.
Yaag Modou Lo.
Makan tëgg ko. Mu pare maag Reug Reug.
Yaag Reug Reug.
Ñu am ay relation. Sama combat ak Reug Reug ba mu ko bëggee ma nekk France ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu. Te guddi gi promoteur boobu mi ngi may seetaan. Ñu ñëpp ñoo bokk làmb ji. Fay ma lu ëpp lu ma Makan fay. Mi ngi may dégg promoteur boobu.
Ci sa combat.
Ak Reug Reug.
Yaag Reug Reug.
Dama am naa Reug Reug, yow yaa ma dese. Fay lii lan la fay, dégg naa fay naa lii pour nga bëre ñëw bëre ma. Ma ne ko man ma ne ko xale laa waaye dama am fulla am kàddu. Makan dama ko jox sama kàddu ñu juboo ci kàddu. Suba ñu war a taxawal combat bi moo tax du ma mën a bàyyi dem bëre feneen. Makan ci kooku ba mu coupé Makan dafa ma woo ne ma yëg na lool. Ma ne ko kooku boo ko wooyee nga laaj ko ne ko man Boy Niang lu ma ko wax, mu ne ko waaye yëg naa ni danga ne ko man ngay bëree. Donc xam nga ni kon dama am relation ak moom, fonk sama kàddu ak moom. CNG woo nañu fédération sax, parce que CNG fédération la léegi, woo nañu Bira Sène ñu ngi koy nuyu. Ak ñaamee ñu dem toog man ak sama staff.
Mooy barki démb.
Barki démb ma Ma ñëw ak sama staff yaa ngi fa toog.
Fekk naa leen fa.
Ñu waxtaan. Bira Sène ba ñu waxtaanee mu ne gis naa ni ci biir waxtaan bi yëpp ku ci nekk wax nga ni am na loo sekk ak sa morom. Su ma sañoon avant tout ngeen dem waxtaan entre famille, boo leen paree ngeen ñëwaat revenir ma.
Balaa muy basé wu moom ci texte.
Ci texte yi.
Dafa bëggoon ngeen régler ko.
Ñu waxtaan ko À l'amiable.
à l'amiable. Ok.
Ba mu waxee loolu ñu génn ñibbi. Li may wax nii sax sama fan sama staff yi toog ak ñoom Pierre Xës ñi ma ànd yëgaguñ ko. Damaa dugg sama néeg tëj ko woo Makan. Li may dégg ma waxtaan ak moom. Ma ne ko sama frère nga te am na lu ñu sekk te bëgguma suma diggante yow mu ñaaw mukk. Bëgguma ma daje yow sëgg, bëgguma ma daje yow di laaxatu. Li ma bëgg mooy mu naa ma ne ko gis naa ni Reug Reug am na combat MMA le 29 avril. Reug Reug génn na waxu ne dafa war a xeex MMA le 29 avril ceinture bi yàlla na yàlla may ko ci ndam. Ma ne ko man waxtaan nañu ak sama promoteur sama staff ba déggoon teeg moom ba am nu mu demee. Ma ne ko su ma sañoon kat te gis naa ne am nga ay combat fi mu toll fii ba avril. Su ma sañoon teg Reug Reug mu dem xeexi, man ma dem bëre ji, suñu paree nga jàpp date bu la neex nga am temps de promotion.
Yow koy bëre.
Man am na ku ma waxtaan ak promoteur mi ngi may dégg.
Ñoo ngi ñëw as foofu teel na bàyyil fii.
Déedéet déedéet déedéet.
Waaw.
As foofu teel na.
Baa ñu leeral, baa ñu leeral.
Ni ngeen di waxtaane du ma
Baa ñu leeral, baa ñu leeral.
Ok.
Teelul.
Am na Sama combat Franc lañ bëgg.
koo war a bëre. Jot nga avance.
Promoteur bi wax naa ñu ba tënk ba am nu mu def.
Jot na am jot joxe na
Ba am nu mu def waaw.
Maanaam mos nga.
Waaw, loolu sax duñ ci yegg parce que
Non, jot na, non, non.
Ah déet, ba am def kay.
Waaw, xam nga waaw, loo gis non, avance ak avance ak dog njëg bokkul.
Eh, jot na avance, jot na avance. Mais li ma ci jaaxal.
Waa dog kon dog nañ njëkk.
Waaw, Non, avance bi day mat sëkk, avance day mat sëkk.
Eh, dog njëkk kat mooy avance. Ah, dog njëkk mooy avance kat.
Léegi nag ba ñu waxee lool.
Ku fi dog njëkk mooy avance. Bu fi indi problème.
Waaw, léegi père, ba ñu waxee lool, ma xamal ni ko te situation bi demee nii, te man lu tax may dem di waxtaani combat, mu naa lu tax ma sañ koo def, parce que yow yaa toog ne boo ñaakar gis nañ toogaay bi metti na, libéré nañ ko.
Waaw.
Ma ne ko ba nga may libéré nag dëgg la, binduñu ko.
Binduñu ko, siiwaluñ ko.
Da waaw, non, ba mu may libéré en kay
Pourtant siwal nañ ko sax.
Non, non, bi ngay jël sa avance bi ci suuf.
conférence de presse. Waaw, ma ne ba mu may libéré laa.
Waaw.
Ma ne boobu binduñu ko kayit. Dafa toog conférence bi libéré ma.
Waaw.
Waaw, te libération boobu déglu déglu, waaw déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, waaw, déglu ma ñëw.
Mais yow moment boobu lu tax dem bindoo këyit dem yóbbu ko au niveau du CNG wane ni libéré na la?
Te ba mu ma libéré, waxuma ni libéré naa la ci un mois wala 2 mois. Daf ma wax ni libéré naa la pour nga wuti combat jëlal.
Libéré naa la boo amee combat jëlal.
Su ma waxoon libéré naa la ci diggante 2 mois 3 mois boo amee combat, damay xam ne diggante 2 mois 3 mois du am kenn.
Waaw, loolu loolu.
Ba pare vidéo bi xam naa après sax Pamou dina ko am. Ci ba ma libéré par daf cee teg ne xam naa sax moment bi am adversaire am du yomb parce que ñi mu war a bëree am nañ combat. Makat moo wax li Pamou am na comme am na kii bi dina ko teg xam na élément bi.
Élément bi.
Mais ñoom dañu fi sujet wu ne libéré nañ la.
Makat moo yegg ci loolu ne libéré naa ko, waaye xam naa ni fi mu toll nii am combat, am adversaire am yi ñu ngi am combat, donc xam na ni mënaguma bëre.
Waaw.
Moo tax ma am fitu man di wax ak promoteur parce que Boy Niang ak staff Boy Niang mosuñu leen a dégg ci cumuler avance. Ñun mosuñu cumuler avance.
Mais ñoom dañu libéré nañ la.
Si yéen musu leen jël ñaari avance.
Saa bu ñu doxee déedéet, saa bu ñu doxee dañ naan xaaral ñu pare ci combat bi.
Boy Niang dañu ñoom libéré nañ la 3 mois. Amuloo combat. Kon donc buñ la soxlaa da nga war a bëre.
Mais parce que officiellement officiellement Boy Niang amul combat officiellement.
Waaw, merci.
Xaw ma nag lañ ña ca suuf. Lañ ña ca suuf yow la ak promoteur boobu la jox avance bi.
Léegi làmb xam nga tax mu am ci suuf? Parce que waaw de waaw moo naam, mais làmb lu tax mu am ci suuf mooy adversaire yi nga war a bëree ñu ngi nekk en combat.
Mais est-ce que du suufa yàq affaire bi?
Te kenn du nekk en combat ngay taxaw di bëgg nag kii bu paree kii lay bëree, déedéet, du demee affaire bi demee noonu.
Eh mais attends, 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 jox nañ fi Balla Gaye trois combats, n'est-ce pas?
Waaw, boobu dañ ko signé trois combats yu mu war a bëree.
Signé ko trois combats, boo bëree fii, bëri fii, bëri fii.
Léegi loolu la ma ciy wax père mooy ne Makan suma frère la, te man Boy Niang il faut ñu xam ne man pare bañu ma du bëre ak Reug Reug parce que damaa jël xaalisu jàmbur teg si tënk ma ma nekk mbër comme ñëpp.
Fils bi nga woowee boobu Makan waxtaan ak moom sa néeg, moom lan la tontu moom?
Ma waxtaan ak moom expliqué ko moom gis naa ni ci ni ma déggee moom d'accord ci loolu, d'accord ci loolu.
D'accord ci. Pour moom dafa war a tëgg combat.
Waaw, pour moom dafa war tëgg combat
Wala c'est les catégories. Si toutefois que Makan reste catégorique que di nga ko bëreel mois de mai, lan mooy doon suite bi?
bi. Waaw, su boobaa fédération bi mooy atte, te atteem du ko teg lu dul ci texte.
Texte rek.
Ci texte yi mu koy teg, benn texte bi mu koy teg mooy dañuy tëgg combat bi ci fii ak 3 mois muy mois.